Yéen yéenay xool rek.
Maawo ñu ñëw. Ko yéexal mbay.
حني إلهي بالماء خما من حقي من خرب مني ومن بعد رديت.
Serigne Ngom diwaanu Mouridina, bis bi ma xamanteeg moom yàgg na, yàgg naa ak moom, xam naa ci moom lu bare bare bare. 19 août 1960 laa xamanteeg moom, ñuy ànd ba nem fi bàyyi ko bu yàggul. Nit la woon koo xamante ni kii sëriñ bi doy la woon na ko. Nit la woon koo xamante ni kii ku daa sonnal sëriñ bi la, ku ko nangoon a sonnal la. Nit la woon it koo xamante ni ku daan dimbali taalibe yi. Taalibe bu masaan am yitte day jóg taal otoom ànd ak yow ba sa yitte sotti ca doo laaj dërëm. Nit musu ko jox ab dërëm pour gasoil, nit musu ko jox dërëm pour essence. Ca ku masaan am soxla ànd na ak yow ba sa soxla mat ni nga ko bëggee. Nit la woon koo xamante ni kii ci jamonoy Serigne Fallilou Mbacké ba ci jamonoy Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba ci jamonoy Cheikh Abdou Khadir Mbacké ba ci jamonoy Serigne Saliou, lépp fu mu fi jaar noo ko ànd, lu mu fi def xam naa ko, tëdd rek moo daan teqale. Mu doon nit koo xamante ni kii daana wax ne man Serigne Ngom day du ma jaay Serigne bi jëriñoo, du ma jaay taalibe bi jëriñoo, lépp lu may def ci ndigal laa koy def. Taalibe bépp taalibe bu mos a am yitte ñëw ci moom, yitte je saafaraw na. Bu dee ngente moo daan defal taalibe yi xaritu du mu leen ko daan jëndal. Bu dee dëj nagi dëj moo ko daan jëndal taalibe yi. Moo war loon taalibe yi lépp lépp. Bi mu fi nekk dara warul benn taalibe. Mu doon jëmm joo xamante ne ji ak taalibe rek moo ko ñor. Ci moom la ñu mas a gisee ku ñu woo ne la ab xaalis a ngi nii nga jàppale ma ci élection, mu ni sañu ma ko, baatub jaambur laa yor. Du ma wax naa ni du ma jaay sëriñ bi jëriñoo, du ma jaay taalibe yi jëriñoo. Xaalis boobu waxuma laal ko, gis ko rek du ma ko def, sañu ma ko. Seet leen keneen koo xam ne que yeyoo na ko ngeen jox ko ko. Loolu sëriñ Ngom rek ko mos a def. Ci xaalis bi bari woon na lool, 100 millions yi tegu la woon, waaye laalu ko, leneen du ma ko laal. Loola nag bu ñu wut as gor, kooku moom lañu mën a woo as gor. Bu ñuy wutub taalibe moom lañ ko mën a woo. Gor la woon, jullit la woon, taalibe la woon. Sëriñ bi rek la gëmoon, sëriñ bi la yaakaaroon. Lépp lu masaan def sëriñ bi ko sant. Saa bu ko sëriñ bi masaan woo, bu dee suba la.
Mbokk yi, mu ngoog fàttaliku bu tey ñu ngi ko jagleloon Serigne Ngom diwaanu Mouride El Hadj.
Waaw, xam nga comme dañu tàbbi ci safar gi. Moo tax ñu ne nañu ko Ndax tubaarkàlla jaadu na.
ñu soppi ko, waaw.
Waaye li ci góor gi wax kenn mënu cee teg dara.
Déedéet.
Di wax ne daal nañu ko ñaanal rek yàlla mi nga xam ne nii tubaarkàlla mooy mën a muccal ak Xaadim Rasul mi nga xam ne moo doon léppam. Yàlla na ko yàlla, yàlla na ko teeru te yee ko ci àjjana yu kawe ya.
Amiin.
Waaye daal góor la woon goo xam ne daal exemple daal bare woon na ci moom. Qualité yi góor gi wax ci moom yépp, ku mu nekk ci yow nit ñi mën nañu am ci yow yaakaar.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye te taalibe rek am solo. Te tubaarkàlla moom nag ci la ku mel ne mbàkk itam moom la roy. Ndax moom la remplacé.
Ah, jëwrin.
Waaw, moom la nekkaloon ba tubaarkàlla ba ñu dénk ko yëf yi. Moom tamit li ci Sëriñ Ngom daan doxal mi ngi ko ciy doxal. Di dimbali doomu aadama yi te yàlla Te loolu rek moom solo.
Macha Allah. Macha Macha Allah, jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi.
Baye Cheikh.
Donc tey ñu doon fàttaliku ki nga xam ne ni mooy Serigne Ngom diwaanu Mouride.